Dégg am na combat yoo xamante ne lamb ji AG bi buñ teggul suñu tànk fi mu nekk nii, mën nañ bañ a dégg yenn combat yu bari. Ah, te bien boo xoolee benn promoteur moo tëgg combat bi nga xamante ne mooy Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Abu foofu ma relancé la rek. Ada Fass ak Eumeu Sène ñu ngi ci danger.
Ah oui.
Sa Thiès ak Modou Parce que il faut que ñu génn.
Modou Lo ñu ngi ci danger.
Reug Reug Boy Niang ñu ngi bëgg a nangu communication.
Il faut ñu génn wax. Parce que Sa Thiès damay dee ginnaaw Modou Lo. Modou Lo dee Sa Thiès. Coo.
Xar mu ma tudd rek la ñuy génn tudd nañ génn.
Waaw.
Reug Reug a leen gën a con aller retour.
Mais Modou Anta.
Reug Reug bu bëggee combat am neex ab. Ñoom ñëpp ñoo Modou Lo ñëpp ñu génnoon Reug Reug wax gën a Ndax Reug Reug ñeme naa wax Boy Niang une minute.
Waaw.
Ñoom ñëpp seen adversaire ñu mewuñ ko wax une minute.
Dëgg la. Wolof Njaay ne saa boo waxee góor mun la ragal ma sa kurpeñ bi, ragal ma sa téere bii. Mu ngi koy sóor.
Mi ngi koy sóor.
Saa boo waxee mu ne Boy Niang daa ko waxee. Saa boo waxee mu ne Boy Niang ma mënoo maa la mën. Saa boo waxee mu ne Boy Niang sama 100 kilos mën naa la cee daan. Rek lan la nar? 100 kilos yi la bëgg a bëri Boy Niang wala 100 kilos yi.
Ok.
Na rooti waat de.
Na rooti waat.
Waaw. Xam nga bi bëre taxawal saa jël bu timis la.
Walaay ndeysaan, walaay dëgg la.
Soo dee bëri am Moustapha Gueye day tax daw arrière. Nga ne leen bëri waaw, keroog dama ànd ak saak yooyu ñëw signature ba ñu ànd yi, ma ko saak su ma dee bëri Boy Niang, mu ne dama koy duma daan ko, ma ne ko dalay daan ba jibbi kër.
Abu suma moomoon Reug Reug du delluwaat MMA. Lambam Sénégal mi ngi doog ubbi.
Du doole du.
Billaay, lambam Reug Sénégal mi ngi doog ubbi. Bu jàllee si Boy Niang ngeen xam li ma wax.
Macha Allah.
Parce que ndoxu bëre da kaa am.
Waaw, mën na bëri moom.
Ba pare Reug Reug dañ ko sàggane ba mu dem. Mais bu gisee yoonam xam ne Franc fi mu toll nii da ko daan foowe. Te xoolal Franc téye làmb ji si loxoom. Waaw, ki ko daan foowe, âge bi nga am am na ko. Bu defee retour, est-ce que du bokk si kër? Xool ko si Zarko. Bi mu demee retour 7 ans la toog. Bi mu ñëwee bokkaat na wala bokkul? Waaw, kon làmb bëree boo ko amee du réer. Parce que doole jaay réer wala condition ba réer, mais xam-xamu bëre du mus a réer. Kon Sall du entraîné gars yi.
Waaw.
Dama ci suma la téere rek. Ma ne ko Boy Niang tax nga ñëw waat nii wala dama saison laay def.
Ah, effectivement.
Ma pare bu téye Boy Niang romb ko.
Dégg nga.
Xëcc ci fi mën a ko téye.
Waay.
Ma kan ne suba bu ñu waree jàmm nga kër yi ñu làmb ji ñu bëri.
Ayca ayca, Baye Djili, lan moo ci sa jàngat ak nan nga gisee réaction Reug Reug bi tey? Demoon nga fédération ba jàkkaarloo nga ak Omar Kane Reug Reug.
Modou, xam nga dafa am ñaari mbir yu leen boole. Ci ñoom ñaar ñëpp, maanaam ci jën la ñuy wax, jën.
Waaw.
Waaw.
Boy Niang daf ne yëngu-yëngu géej yàqul nelawi jën. Maanaam parce que Boy Niang moo njëkk a lancé pic. Maanaam loolu la ko woon, maanaam Reug Reug li ngay yëngu yëpp yàqul samay nelaw, xam naa li nga bëgg. Waaye Reug Reug bi mu wàccee tey daf ko woon ni ko jën bu nëbee ci bopp bi lay commencé. Kon ñoom ci biir jën lañ nekk. Ay yaa may dégg? Maanaam ñoom ñaar ñu ngi caxante cax yoo xamante ni lépp li ko waral mooy dañoo bëgg a bëre.
Wallaay wallaay.
Waaye ku ci nekk am na combat bu ne sa wet boo bëgg a protéger. Combat boobu nag la sénégalais yi xam. Nand ko wan ni leen lii buy du jàll. Kaay leen bëre combat bi. Léegi nag Reug Reug mer gi mu mer mooy yéenewul Boy Niang tudd MMA bi. Waaye Boy Niang, Reug Reug tamit am na fulla gu toll ni mu ne du ma nangu Boy Niang lekk beneen avance wala mu jël beneen avance ci suuf di ko bëre ji may xaar. Kon ñoom ñëpp journée bi ñu war a bëre mooy Reug Reug ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang.
Dëgg la.
Waaye tey Reug Reug mi ma gis mu ñëw fee fédération taxaw. Non, gis naa athlète bu taxaw am doole, am rapidité, maanaam ci biir doxam da ngay xam ne Reug Reug mi ku pasteefu la.
Macha Allah si.
Ci biir doxam. Mais boo ko gisee, lecture bi nga am ci moom mooy poids bi mu amoon dindi ko, doole ji ëpp na noonu. Reug Reug Boy Niang technicien, Boy Niang technicien la, tacticien la.
Dëgg la.
Waaye Reug Reug ku mus a jàpp ci làmb, làmb ja jeex na. Reug Reug dóoral 4400 coups, moom jàpp la bëgg.
Waay.
Kum ci mus a jàpp, Franc mi lëmbe làmb ji laaj ko.
Wax naa ko de.
Fan ak fan lañ daje? Ci bërëb yëpp lañ daje. Fu mu daje moom jàpp rek la bëgg.
Bu ma la daanee dootuma ñëwaat làmb. Bi koy mujjee daan da kaa daan ba pare ne Franc jugaatal.
Jugaatal. Parce que Reug Reug ci bëre, gars yi dafa mel ni sénégalais yi dañoo commencé fàtte kan mooy Reug Reug. Moo tax dama ko lancé benn pic ci suuf. Question boo xamante ni question piège laa ko mën a tuddee. Dama ne ko dégg naa sirlu mbër bi. Làmb ji dañ na quoi, daw na. Daw na wala dawul? Mu ne su gisee arène nationale ñu xam ba xam sirru bi daw la wala dawul. Parce que arène nationale mooy yee ki nga xamante ni mooy Reug Reug.
Macha Allah.
Ah makan ngir yàlla war a solo buñ koritee ba pare indi ñu combat bi.
Macha Allah, ci biir loolu lépp yaakaar naa ne promoteur bi mi ngi nii, moom tamit am nañ ko, Alaaji Makan. Fédération bi convoqué woon nañ leen ne leen ngeen ñëw. Ñetti camp yëpp ñëw nañ, promoteur bi ñëw nañ, waa kër Boy Niang ñëw nañ, waa kër Reug Reug ñëw nañ. Ci biir loolu ñu ngi doon xaar présence physique gu Omar Kane Reug Reug. Ñibbisi na tey. Ana yenn information nga nu mën a tegalaat ci table ji?
Waaw, non, information mooy daanaka mën nañu wax ni que lii lépp Li ñëpp gis la rek. Boy Niang, muy Reug Reug, muy promoteur bi, muy amateur yi, ñëpp lu ñu bëggoon mooy combat bi am. Donc incha Allah xam naa ne combat bi dina am. Reug Reug dafa dugal guérison. Ku nekk naan ana guérison, Reug Reug nekku fii ak ay affaires yooyu, coow li commencé bëri. Donc ci la fédération jël responsabilité am. Bu mu jëlee responsabilité am, c'était pour que Reug Reug ñëw pour ñu xool ko. Donc ñëw na démb. Defe naa ci nga def ak moom benn interview bu am solo.
C'est vrai.
Ñu la ci remercier bu baax ndax interview bu jaar yoon la. Te gis naa ni dafa mel ni Reug Reug indiwaat na combat bi.
Si si.
Jaayaat na combat bi ba nga xam ne que daanaka ñi ko fàtte woon ñëpp xam ne que combat bi nekkate mi ngi fi ba léegi. Donc tey wuyu ji na seen fédération sénégalaise de lutte. Ci lañ ko convoqué woon aujourd'hui à 11h. Donc dem na wuyu ji. Bi mu fa jugee, dafa dem ci docteur bi. Donc bu mu demee ci docteur bi, docteur bi xool na ko. Léegi nag ñu ngi xaar résultat wu docteur bi lu mu war a yónnee après fédération. Donc c'est à partir de ce moment là man après fédération dina ma bind lettre pour wane ni, pour wax ma ni que guérison wu Reug Reug c'est confirmé.
Ok.
Donc su ma nee c'est confirmé, à partir de date boobu mu may wax c'est confirmé.
Dañ ko Confirmé.
Su dee suba lañ ko confirmé, fédération dina ma bind lettre ni ma à partir de cette date, tu as 3 mois pour tëgg combat bi.
Ok.
Donc incha Allah ci 3 mois yooyu dinaa xool date bi ci baax, ma def ko fa.
Ok.
Donc ci 3 mois yooyu, man maa koy xaar, Reug Reug dina ko xaar, Boy Niang aussi dina ko xaar, ndax ku ci nekk bëgg ngaa takkali ko promoteur bi, ndax investissement boo xamante ni moom daanaka combat bi waroon na am le 1er janvier 2025. 1er janvier 2025, Boy Niang moo ci blessé woon. Pour fàttali, buñ ci jógee ñu jàppaat date bi le 29 juin daaw 2025. Boobu nag Reug Reug moo ci blessé woon, ñu jàppaat date bi le 1er janvier 2026. Muy trois renvois daanaka.
Trois renvois.
Doy indisponible. Mais nag suñ demee ba ci biir ba Reug Reug nag ci 3 mois yooyu Boy Niang amu ci woon combat.
Ci pour bëre.
Donc Reug Reug dugal guérison, c'est normal promoteur bi jóg ne dama bëgg sama combat. Donc su boobaa li ñu ne woon libéré na, libération boobu noonu day daal di nax saay. Donc instant bi nii li ñuy xaar, lii ñëpp di xaar mooy combat bi taxaw incha Allah, te defe naa ni ñëpp yéene nañ ma ko. Donc loolu daal la ñuy ñaan. Incha Allah moom ci jàmm.
Ok, léegi Djily ak Abou Seva, question yi libre nañ. Bu ñu paree nag làmb la xool lan lay toje li nga xamante bi ni mooy waxtaan bi. Beneen bi ci topp, Boy Niang dafa ne moom day topp li ko règlement, loolu lay def, parce que bu fekkee ne tey certificat guérison bi tey maanaam accepté nañ ko, nga commencé tàmbalee ci jour boobu noonu. Tey bu fekkee ne am na déclenche su 7 jours wala une semaine, Boy Niang aussi tamit bañ a bàyyi, bu boobaa tamit lan lañ mën a xaar?
Non, man ci 3 mois yi laa koy jàpp. Donc man jéemu maa ngi doon wax waxi la 7 sax.
Le 7 juin.
Nga xam ne dañ ciy génn. Loolu amul problème man, parce que le 7, lu tax ma doon wax le 7, c'est que le 7 laa réservé woon fédération pour tëgg am ci làmb. Mais su dee dafa nar a indi polémique, man le 7 bi mën naa kaa bàyyi. Mën naa kaa bàyyi, c'est-à-dire mën naa respecter les 3 mois yi ñu wax. Te defe naa ni moom sax la ñuy def. Waaw, ku ci nekk respecter li nga war a respecter. Voilà, su dee parce que le 7 bi defe naa ci benn côté rek la moo nar a ne non, du d'accord ma le 7, nañ ko def ci 3 mois yi, te wax na ko mu leer ñëpp dégg. Mooy le camp de Boy Niang. Loolu amul benn problème. J'accepte volontiers. Donc ñu def ko ci 3 mois yi. Nga xam ni que daanaka le 7 ak ci 3 mois yi soo xoolee man incha Allah xam naa ci fin mai bi laa koy def bu soobee Yàlla.
Ok.
Waaw, su ma ci amee date foofu man moo may gënal.
Ok, mais ci biir loolu aussi tamit gis nañ ne samedi ak dimanche yi presque fees na. Est-ce que aussi tamit problème du am foofu ci côté?
Non, loolu côté boobu moom fédération moo koy lijjanti. Xaw ma nag naka lay def ba lijjanti ko. Wa ilaa mu ni Boy Niang date amul, demal bëri jëla set. Waaw, su dee wax na loolu Boy Niang date amul, demal bëri jëla set, Boy Niang mën naa d'accord dem bëri jëla set. Su dee d'accordul, après fédération mooy xool ci entre promoteur ñu échangeante. Mën na jox sama date, par exemple datu 31 mai bi wala loolu, mu pousse ko fële, kooku jël sama la set bi, affaire yi ñu def ko noonu mu jigéen. Loolu situation boobu mën na nekk. Mais ci kaw tamit aussi promoteur bi nongu seede. Parce que affaire yi moom jàppalante la rek.
Ok, Djily.
Mu daan man question bi ma am mooy Boy Niang dafa yëkkati ay kàddu ne bi mu demee këram, bi mu demee CNG, ñu convoqué ko fédération, bi mu demee këram dugg na ci ruq woo la téléphone Ngeen waxtaan, mais ci biir waxtaan bi am na ay wax yoo xamante ne moom jàpp na ni wax na la ko te arrangé wu la. Yan kàddu la la wax ak yan ngeen wax weccante yéen ñaar ba mu proposé la loo xamante ne arrangé wu la, ba moom mu taxaw ne moom day topp li ko règlement may, li ko texte ak règlement may?
Non, moom lu mu bëggoon mooy ma may ko mu dem bëre ji.
Mu dem bëre ji ak Franc.
Mu dem bëre ji, après mu soog ma bëreel, te loolu arrangé wu ma.
Ok.
Voilà, arrangé wu ma wax dëgg yàlla, loo xamante ni maa ngi koy xaar depuis le 1er janvier 2025, retour d'investissement. Nit ñi dañu naan am na ñu bëri naan mbër yërëm leen mbër bi, yërëm leen mbër bi, mais man kenn du ma yërëm xanaa.
Déedéet, ay dëgg.
Ah, sama ñaata million moo nekk ci àll bi. Donc am na loo xamante ni tamit lii la quoi, c'est dans la tête. Xam nga, am na loo xamante ni moom tamit mën na ñaan, mais su dee loolu day yàq lu bëri Gaston Production. Donc jarul ñu ciy débat de trop quoi.
Ok.
Voilà.
Dans tout ça, sponsor yi nga xamante ni tey dañ doon accompagner Gaston Production, nga jox leen affiche bu mel ni Boy Niang ak Reug Reug, ñoom ñëpp ñu xiif ko. Lan yan kàddu nga waxanteeg ñoom? Est-ce que ñoom ñu ngi resté am kóolute boobu ci yow ba tey, wala combat boobu dafa am benn ñiixi ñaaxa bu mu jur sa diggante ak sponsor yi?
Non, man yàlla def na ne que sponsor yu ma am yëpp, on est des frères. Donc jàmm bi fa nekk, yàlla na yàgg, yàlla na sax.
Amiin.
Ndax dañu am confiance ci man, am confiance ci Gaston Production. Yàgg nañ liggéey, ma leen di satisfaire. Am na loo xamante ni léeg-léeg sponsor laaj lii, man ma jël lu raw loolu jox leen. Donc yooyu tamit day tax affaire yi, relation yi day gën a dëgër. Donc looloo tax sponsor yi am compréhension boobu noonu. Am na ñoo xamante ni dañ ma ne amul problème, suñ tànnee rek ñu bëre. Donc loolu du ci côté sponsoring moom, wax dëgg yàlla, dama ciy sant yàlla, parce que kenn causé wu ma ci benn tort wala benn problème di ma ci jéem a dénigrer ci combat bi nga xam ne yàqu na trois fois.
Ok.
Yéen promoteurs yëpp, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, comme ni ngeen koy waxee.
Loolu la ñu wax.
Comme ni ngeen koy waxee.
Comme dina ñëw.
Loolu laa bëgg a wax, comme ni ngeen koy waxee. Mais sama patron PDG Mansour Ba, moom it dégg naa ko mu def benn sortie tey ne combat bi am na, yow yaa libéré woon Boy Niang, ba moom mu am lu mu déggoog Boy Niang Ci moment boobu am lu mu ko joxoon, waaye ginnaaw combat bi am na lu mu yeewaat, moom jël na loolu teg ci suuf.
Ci moment boobu, waaw.
Est-ce que déggante ngeen yéen ñaar ci combat bi, waxtaan ci yéen ñaar?
Non, déggante wuñu ci, déggante, wax dëgg yàlla, déggante wuñu ci.
En tant que les frères.
Woowu ma ko, donc lépp ci média la ko yëgee. Donc li muy yëgee ci média bi mu ne bàyyi naa, xëy na ma nga doon ndox, parce que déggoon na ni ko bàyyi naa. Mais bu mu déggee ni que jëlaat naa, moom daf cee génn ba mu set wecc. Te loolu mooy vraiment relation fraternelle. Man Mansour Ba sama frère la. Donc ay affaires yooyu noonu, maak moom, je pense que duñ ci mës a am problème. Donc voilà, parce que mi ngi ci waar bi, maa ngi ci waar bi. Léeg-léeg ñu déggante ci leneen. Léeg-léeg ñu tooñante. Waaw, léeg-léeg ma tooñ ko sax ne ko kaay ma jox la mbër bi, parce que gis naa da ngaa mën a bëre. Xam nga rek ñuy saafonteeg noonu. Relation mooy wane ni que relation bu baax laa am ak Mansour. Maintenant li ñu doon dégg ak ay combat bi taxaw naa 80% ak ay ñu ci doon wax yooyu yëpp. Donc ça veut dire ni que loolu yëpp dara am. Voilà, xëy na dañ doon xëcc pour tirer vers Makan bàyyi. Mais Makan mënul bàyyee noonu. Parce que tam dafa miser ci loo xamante ni il faut que mu am retour d'investissement. Affaire bee ngi bëgg yàgg nag.
Ok.
Mais Modou Anta, datu jàmbur bi mu bëgg a joxe moom it dañ cee war a wax.
Ah, date ban
parce que le 7. Le 7 dafa am borom. Waaw, le 7 juin.
Ah, am na ko comme.
Ah, kan moo ko moom?
Gaston Production.
Kan moo ci war a bëre?
Jackson.
Kii Jackson ak Zarko kañ la ñuy bëre?
Non. Non, non, xam nga tey foofu dama foofu dama ciy ñëw.
Ah, Modou Anta Déet, Modou Anta, bàyyi ba bakkan.
Jili Mbàkke, déedéet, foofu dama fiy ñëw. Xam nga day am loo xamante bi nii tey mënoo bañ la lee di nangu lii.
ñëwal.
Jackson ak ki nga xamante mooy Zarko, combat boobu nekkul actualité. Zarko dafa war a bëri ak Bébé Diène le 10 mai.
Le 10 mai.
Combat boobu ñu dem ca fédération ba régulariser ko.
Dëgg la.
Mu amoon empêchement, Jamaïcain toppoon ci di daw depuis 3 ans. Kon loolu yaakaar naa ne nekkul li nga xamante ne mooy actualité bi, parce que combat boobu régulariser nañ ko pour le 10 mai. Jam Production moo organisé Zarko ak ki nga xamante bi ni mooy Bébé Diène. Après loolu nag ñu doog a jàll ci leneen. Ayca Abou Sefa.
Waaw.
Jërëjëf Modou Anta.
Comme li kaddu yi fi ruusandi rek, muy kaddu yu am solo loolu yoo xamante ne jili yi, parce que yëkkati laaj bi yëpp ci ay question yoo xamante ne bëggoon nañu koo posé sax ki nga xamante ne mooy le promoteur, mooy bailleur bi, muy Makan. Parce que li wax sànq dafa am solo. Moom Makan, damay dégg tout le temps gars yi naan yërëm leen mbër mi, yërëm leen mbër mi, mais ni promoteur bi nga xam ne dafa génne centaine de millions, ànd ak ay sponsor, def ko ci, investir ko ci mbër mi. Léegi promoteur boobu moom anam léegi moom lu muy def moom? Wala moom dafa war a toog xiif ak njabootam? Te loolu muy def mooy gagne-pain.